Parce que fi mu toll nii ñoom nee nañ daal ñoom de wasin du fi am. Ñoom nee nañ fi mu toll dañuy téye seen loxo, maanaam grève nañ. Loolu nag tiitaange lay indi parce que jigéen ñi wannu lor, macha Allah, bari nañ lool ak ñi koy waaj a def ak yooyu yëpp ba noppi sage-femme yi bëgg a téye seen loxo. Loolu, Cheikh Bara Ndiaye, est-ce que lii du catastrophe ci réew mi? Parce que lii bu continuer musiba dina am.
Waaw, bu dee Grève, xam nga dafa am ñaari grève.
Grève. Te ñoom jiiñ nañ ko Diouf Sarr ñoom.
Dafa am grève yoo xam ne pharmacie yi la.
Waaw.
Am grève boo xam ne hôpital yi la.
Waaw.
Yaakaar naa amaat grève boo xam ne tamit sage-femme yi la.
Waaw.
Loolu nag crise sanitaire lay nurul.
Crise sanitaire.
Parce que man defoon naa benn émission ca 2STV ca tàng tàngul coow la gëmoon bi émission ba ak ña woote RTS ak ña dëkk ñi woote woon ak émission bi ni mu tëddee woon. Rangoñ yi bari woon lool ci plateau ba. Dama gisoon ne Macky Sall wala Abdoulaye Diouf Sarr waroon naa yëg ne moom crise sanitaire am na ci réew Bu ñuy jël décision, ñu jël décision ci ay institutions yi nga xamante ne ñoo ŋànk faj mi.
jooy rek quoi. Am na ci réew mi.
Bañ a jël décision ci kaw ay nit. Mais dem ko hôpitalu Louga fekk fa ay nit ñuy jël ay décision ci seen kaw di leen tëj, loolu jaay doole dong la. Du dara.
Jaay doole la.
Defarut dara.
Ah, c'est vrai.
Non, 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 man mën nañoo defar.
Waaw.
Mais jàpp ma ne juróom benn sage-femme mën nañoo réewle genn jigéen guy am doom. Kon juróom benn sage-femme yooyu ñu wóolu lépp, nëbbu seen bopp lañ bëgg a def. Jël ay nit exposé leen, yan leen problème bi. Problème bi dëgg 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 Ablaye Diouf Sarr la.
Ah bon?
Problème mu santé fii ci Sénégal. Te bu dee Ablaye Diouf Sarr, Macky Sall la. Mais ni mu nekkee Ablaye Diouf Sarr mooy, gis nga Diouf Sarr.
Waaw.
Maanaam dafa am lu bari loo xam ne da nga koy ragal a wax. Te parce que da ngay xam ne affaire santé, nit ñi amuñu lu dul loolu. Boo ko kiiwee, mais at maanaam ministre de la santé ci boobu moo nekkul loo xam ne dafay dox.
Waaw.
Résultat yu mel ni dong la mën a jur. Diouf Sarr.
Waaw.
Nan ngay jëlee ku mel ne maanaam ki yor éducation santé. Sa directeur cabinet.
Éducation santé.
Direction des générale de pharmacie.
Waaw.
Mooy ki nga xam ne maanaam ordre bi yor pharmacie yi. Ñii ñëpp kenn du ci médecin. Maanaam Diouf Sarr ab borom maanaam professeur université yi nga xam ne ci médecine lañ jàng. Avant Diouf Sarr ni ñu daan amee doole ci biir ministère bi. Daf ko dindi. Dégg nga.
Lu ko dindi.
Directeur cabinet mag éducation santé mag maanaam mbooleem ak xam nga am na koo xam ne moo yor ordre yi nga xam ne mooy dox ci pharmacie yi, moo naan kii day am, kii du am.
Waaw.
Fii moo war a nekk, fii wërta nekk. Kooku du médecin.
Du médecin.
Du professeur. Te loolu poste boobu, ba maanaam depuis 1960 ba léegi ku dul professeur doo ko yore.
Léegi ki ko yor lan la moom?
Yaakaar naa ab pharmacien la de, xaw ma, waaye en tout cas daal dafa daaneel maanaam yoon bi ñu ko daan jaaree. Dafa daaneel kii bi ba noppi. Indi fa beneen façon boo xamante ne ñoom fa indi duñ maanaam méngoo wuñu poste bi. Boo ñëwee ci directeur cabinet am, du politique, du kii, du médecin.
Du médecin.
Éducation santé baaram moomee ko yor du médecin. Maanaam ay médecin ci boppam ñoo nekkul ministre de la santé, wala boog médecin ya fa nekk duñ ay boroomi xam-xam comme ya ca war. Te pourtant professeur université yu mel ne ñoom Bamba Kane ak ñoom Awa Marie Coll ñi ngi fii ci mbedd yi di wëreelu, defuñu dara. Ñu ignoré leen dem jël ay nit ñoo nga xam ne waruñu fa nekk. Su loolu jàllee tamit jalgati yoon yoo xamante ne kenn mënut a weddi loolu dafay am. Ba ci nii ñu demee hôpitalu Louga jàpp ay jigéen naan dañuy tëj ak loolu taxul ñuy wax. Tey jii boo demoon ci benn hôpital def fa descente fekk fa ñu teg jigéen juy am doom di ko def loo xamante ne jaaduwut, wala mu tëdd ci lal bu jaaduwut, wala mu nekk ci lieu boo xam ne waru fa nekk. Loolu mi ngi Sénégal, du waa Louga doo nga ko def keneen bàyyi ko. Waa Louga dañ cee dal ci kooka dee. Waaye jigéen ji matu tey jii boo ko laajoon norme yi matoo normalu. Te loolu nag ay sage-femme mënuñu ko régler. Ministre de la santé moo ko mën a régler boppam. Te loolu dafay am loo xamante ne gis nga lii am ci madame Mbodj mii ak madame Balde fii ci grande pharmacie bii.
Waaw.
Loolu mais loolu war doy na sëkk ci nga xam ne maanaam Sénégal amul yoon.
Lu am?
Mille dafa am pharmacie boo xam ne 1950 ba fii may toog di wax ak yow la fa nekk.
Waaw. 1950.
Ndaw si dafa jàng ba nekk pharmacien, ñëw ñu recruter ko ca pharmacie ba.
Waaw.
Mu fay liggéey di fa liggéey ba 1981.
Waaw.
Mu jënd pharmacie bi. Daal koy moom. Nekk fa nekk fa di liggéey ba mu yàgg ñu ne léegi taax mi dafa màggat.
Waaw.
Dañ koy réfectionné.
Waaw.
Mu jël ay bagages am andu nee pour ñu réfectionné ba noppi. Ba ñu réfectionné ba noppi, lan moo war a am mooy kon mu dellusiwaat.
Mu
Parce que depuis 1950 pharmacie la. 1981 ba léegi moom pharmacie am.
Waaw.
Ñu dem jël jabari Ablaye Balde indi mu ñëw installé toog.
Jabari Ablaye Balde.
Waaw. Te itam yemul ci dem nekk madame Balde de. Macky Gassama.
Waaw.
Mi ñu tuddee Macky Sall.
Moom ñu tuddee Oh.
kooku doomama.
Doomam la.
Doomi Macky Gassama mi ñu tuddee Macky Sall moo fa ñëw jël ay bagages am dugal toog. Femme bi wax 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 génnut.
Léegi lan moo des? Ñu dem justice. Bi ñu demee justice, justice daan ko ne ko madame Balde na génn pharmacie bi. Yow yaa ko moom. Ablaye Diouf Sarr lànk ne du ko joxe. Naan ay bàyyi beeg lan mooy bàyyi bàyyi pharmacie, ñëpp xam nañ ni muy demee, te gis naa ko TFM muy jéem a naan da koy lay. Loolu amul lenn lu Ablaye Diouf Sarr mën a lay, amul lenn lenn lu mën a teg ci taabal ji lu dul jaay doole. Te jaay doole gi doo fekk mukk ñuy jaayal doole kenn ku dul koo xam ne te dafa bokk ci état bi ak koo xam ne bokkul ci état bi. Ñun dafa mel ne bàkkaar mooy ñàkk a ànd ak Macky Sall, wala bàkkaar mooy ñàkk a bokk ci famille Macky wala bokk ci biir APR. Te loolu noonu de, loolu noonu ñu teg madame Balde nii, teg ku ñuy wax collègue Guèye, jabaru Dame Diop ministre, mu ngi ko séq ak moom fii ci cité kër góor gi. Même chose, pharmacie ba boo waxee ndaw si ñu dem justice ñetti yoon. Collègue Guèye di ko gañe, jabaru Dame Diop mi ngi foofu di def la mu doon def ba tey kenn mënu ci dara. Loolu mooy am Sénégal. Macky Sall bu bëggee santé bi normal, na bàyyi jigéen ñi Louga yooyu muy tëj ak di def lu ma xamul. Na ñëw jël lii mu teg ko au sérieux, liggéey lijjanti ko, mu jaar ci yoon. Mais nekk fii bu ñu nee piip ñi naan ay nañ def ay enquête ak lu mu xamul. Loolu doxalul dara. Dégg nga, te itam man maa ngi leen di waxaat encore une fois, ñu bàyyi sénégalais yi ñuy jaay doole.
Jaay doole bi.
Jaay doole. Xam nga ne ndaw su yor pharmacie am nga ñëw nangu ko jox ko sab jigéen. Ci réew moo xam ne réew de état de droit. Ñu naan kii ki jotee kii lu mu bokk ak Macky Sall, nga mën naan nangam la bokk ak Macky Sall. Loolu dafa ñaaw. Maanaam loolu yëfi du lu kenn xam. Loolu ñoom Njaajaan Njaay ak ñoom Lat Joor sax defuñu ko woon. Am na loo xam ne àq yoo xam ne dawuñu ko nangoo ci ñaañ nit ñi di ko jox seeni jigéen ak seeni càmmiñ. Ah, ñu dem ba 21e siècle ak nit ñi toog ci télé yi di théorie naan réewu yoon ak réewu démocratie ak lu ma xamul. Yu mel nii di fi xew, ministre bu yooyu da ngay waaru daal.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Loolu daal nañ delloo ndaw si butigam mu jaay pharmacie am, kee dem wuti lu mu def.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Cheikh Bara, waxtaan bi xoj nañu. Léegi looy tàggatoo? Parce que il faut nga.
Biti nag moom day lekk.
Bétti moom day jékki-jékki rek daan ne temps bi jeex. Waaw.
Tarxiisuma de.
Nga
Déedéet, 40 laa war a 45 laa war a pare, mayuma dara.
Tey may naa la 7 minutes.
Tarxiis.
Waaw, léegi 58 a jot.
Déedéet.
May naa la 7 minutes.
Man tarxiisuma, xaaral ba heure bi génn nga xool.
Cheikh Bara.
May naa la 7 minutes.